Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla dafa ñu tawfiiqu àdduna ak alaaxira. Vidéo bi ñu bari ci mbokk yi dañ ma ko envoyé, mu nekk vidéo boo xam ne lu jara def ay taxaw seetlu la, lu ñu war a leeral nit ñi la, ndax mbir mi tas na te ñu bari dañuy jàpp ni ay yiw dongo ci ne. Ña ca nekk tamit, moo xam kay jàng la ak ña ca nekk di daanu di jooy, góor ak jigéen, amaana ñoom it dañoo jàpp ni ci lu baax lañ nekk. Waaye naka Ibnu Mas'ud waxee rek, kam min musibin lil xayri lam yusib, kam min muhibbin lil xayri lam yusib. Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax, fekk lu baax loolu dañ ko sori, maanaam xamuñu ko, dañuy def mbir jàpp ne lu baax la, fekk lu wuuteeg diine la. Lu tax mbir mi wuuteeg diine? Lu ci njëkk ci li ma dégg mooy ñaari voix yi jàng, kii di jàng jox kee jàng jox kee jàng. Ñaar bi présentation bi mel ni genre show boo xam ni dafa ko nekk ci kanam di jàng, nit ñi di tëb di yuuxu, ñii di jooy, ñii di xataraayu. Lu njëkk mooy borom bi subhaanahu wa taala lan la wax ci alquran: fa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu, ngeen noppi. Déglu noppi, waxul déglu yuuxu. Yuuxu mënuta ànd ak déglu, yuuxu mënuta ànd ak noppi. Lu ci gën a doy waar, aayu mbokk mi jàng, da ngay gis ni nit ñi jooy yi du jëmmi aay lañu xam lu muy firi, mais jëmmi am na ku yuuxu fee, manit xaaral mu yuuxu, kee tëb na jooy, manit xaaral ma tëb jooy, kee xataraayu na, manit xaaral ma xataraayu, kee bërëngu na, manit xaaral ma bërëngu. Alquran mi koy jàng, lu ci njëkk danga war a settantal lan lañuy wax. Afalaa yatadabbaruuna alquran, nga xam kay jàng la muy wax, boo xamee lu muy firi su boobaa la réaction di ñëw. Waaye naka nga mu ne nit di jàng la muy firi xamoo ko, te ñu ci bari ñu fa nekk boole waxoon kii la muy jàng lan lay firi, amaana xamuñu ko. Comme jooy yi ak yuuxu yu yuuxu lan la, mooy lu sénégalais tàmb, xumbaay, mumbaay, mouvance li ñuy def ca zikar yeeg cant yi, nga xam ne kee day zikar, kee tëb mbëkk miir, kee tëb mbëkk poto, wala kee tëb xëcc micro, kële tëb xotti bâche bi. Maanaam yooyu léegi lañu bëgg indi ci biir li nga xam ne moom mooy njàngum alquranul karim. Lu si gën a doy waar mooy mbokk mi di jàng ci kanamam mu ngi jàkkaarloog ay jigéen, te lislaam lu ñuy jàngal jotaay yu mel nii su ñëwee na góor ñi nekk ca kanam, jigéen ñi nekk ca ginnaaw. Ay jàkkaarloo ay jigéen, jigéen ñi di tëb, ñii di daanu, seen cër yi di génn, mu mel ni benn genre concert boo xam ne concert bu ñu xaw a tuubal, maanaam concert bu ñu ne dañ ko tuubal ba mu yiw. Loolu du diine mbokk yi. Lii ñu gis fii ci vidéo bi du diine. Lii jëmmi toroxal alquran la, waaye nekkul màggal alquran. Waxuma nag ña koy def seen jubluwaay mooy toroxal alquran la feeñ ci jëf ji.
Amaana ñoom seen jubluwaay lu baax la, xamuñu, mais la feeñ ci jëf ji, wax dëgg fa Yàlla, jëmmi toroxal alquran la, ndax alquran du nii lañ koy màggalee, du ci anam bii lañ koy màggalee. Mel ni ab concert wala ab show bu ñu jël rek changé ko, teg ko, jigéen ji di tëb fee, góor ji di tëb fee, kii di fete su fële, ñëpp ànd di yuux. Loolu dafa wuuteeg lu Yàlla wax: fa iza quri'a alqur'ana fastami'u lahu, fa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Bu ñuy jàng alquran, na ngeen déglu, ngeen noppi, ànd ak tekk. Saxaabatul kiram, salafu saalix, dañ doon wax bu ñuy jàng alquran, picc bu taxawal seen bopp sax day nekk à l'aise, ndax du ñu yëngatu, ndax tekk bu ñu naan tekkaaral. Nit nag mën na jàng alquran jooy, waa am na, mais nii niñ koy defee nii, di tëb, di xataraayu, di daanu, mel ni ku ñàkk sa sago, déedéet. Zikrullah day dalal xol, te lu gën a rëy ci zikri mooy jàng alquran. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla day dalal xol. Tudd Yàlla nag la ci gën a màgg mooy alquranul karim. Ndax nga koy jàngee mel ni ku perdre conscience, di daanu, di xataraayu, di xëm, kooku sa xol dalatul, sa xel dalatul. Comme moo lay won ni lii leneen la lu bokk ak jëm. Mbokk mi nga xam ne tamit moom mooy jàng ni, moom it amaana lii da ko réere, wala amaana moom it dafa jàpp ni lii yiw la, mais nag lii du yoonub yiw. Waaw, maanaam anam bi ak jëfin bi dafa wuuteeg sunna. Lii du sunna. Lu njëkk mooy dajale nit ñi, ñun ñëpp dajaloo sax ñuy jàng alquran, góor ak jigéen, ana aslam? Alquran jàngal ko nit ñi nii rek ñu dem, amul njëriñ. Da leen koy firil ñu xam. Da ngay ñëw nga teg ay firi, ñu xam ay lan lay firi, lan lay tekki. Waaye jëm nañu dajaloo rek, benn waaye toog neexal baat jàng, jigéen ñi di daanu fee, góor ñi di yuux fee, bu ñu paree ñu dem. Loolu taxul jóg alquran. Moo tax Ibnu Mas'ud da doon wax ni ñun buñ jàngaan 10 aaya ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy xam la muy firi, ñu jëfe ko, doog a jàngaat yeneen 10 aaya, doog a jàngaat yeneen 10 aaya. Mais nañu dajaloo rek ñu jàng, jooyal, yuuxul kee yu suñu paree ñu dem, ana njëriñ li? Ana njëriñ li? Comme ñu xamee ko ni nekkul ni dañoo ñëw di diingat mbokk mi wala di diingat seen présentation bi ñu def wala seen événement bi. Waaye ad diinu nasiha. Vidéo bi dafa dem, dafa tas. Ñu bari nag dañuy jàpp ni lii lu normal la. Ñu bàyyiloo xel nit ñi, ñu bàyyi ci xel, xam ni lii njuumte la, wuuteeg doxalinu yonente bi ak i saxaaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.